Ni mu ko tuddee sax dafa garaaw. Nee na au sauvage des prix. Les góorgóorlu suuf.
C'est terrible.
Fii de la réew mi toll. Waxuñu ko nag, yéen kaay bee ko wax. Dégg nga ko?
Oui.
Nee na un produit vendu à 500 francs lundi peut être majoré de 100. Un produit vendu à 500 francs le lundi, nee na peut être majoré de 100 à 200 francs le lendemain. Maanaam tey luy jar 100, suba bu ñu nee la 120 lay jar wala ak leneen, bu mu la bett.
Mais c'est grave.
Yéen kaay bi ne l'État s'en lave les mains, état bi daf cee raxasu.
Tranquillement.
Ministre du commerce moom daanaka mi ngi noonu daal.
Tranquillement.
Ubbil yéen kaay bi, Tribune. Ila Touba gi, yéen kaay bi nee na boo xefee dina sooxe de. Climat délétère aux autoroutes du Sénégal. Les employés menacent de paralyser Ila Touba à quelques jours du Grand Magal de Touba. Attention.
Maanaam.
Ah.
La xew?
Autoroute bi.
Waaw.
Liggéeykat yi.
Waaw.
Ñooy waaj a paralyser système bi de.
Maanaam tëj autoroute bi.
Waaw, ak ndax ay ñaxtu.
Ah.
Ñaxtu rek. Ñaxtu rek. Ubbil journal bi, da nga di nga ko ci fekk, Tribune tay bi.
Kii du Abdoul Mbaye?
Abdoul Mbaye la. Kii la gaa yi tudde xeese boy. Xeese boy. Abdoul Mbaye nee na mais où va le pays? 8 mois pour nommer un premier ministre. Réew mi fu mu jëm? Macky moom 8 weeru Yàlla pour fal premier ministre. Ah, doy na waar de.
Loolu ëpp na tool.
Ah.
Ëpp na tool.
Yéeme na lool de. Aca demal.
8 weer pour fal premier ministre.
Doy na waar de. Bés bi yéen kaay, installation de l'assemblée. Nee na le 12 septembre la de.
Waaw.
Tous en classe. Ndaw classe bu nar a neex. Léegi man na xamal lu may ñaan maître Ablaye Wade dem.
Ah.
Maître Wade.
Waaw, mais mën naa
Ah non, du fa maître Wade du dem foofu.
Ah, waroon naa dem présider séance bi nag, toog ci kii bi nag fi Moustapha Niasse doon toog.
Mais tu sais que loolu source de pression la, en même temps de motivation.
Non, dafa waroon dem.
Pour les uns et les autres.
Fi Niasse daan toog, bu fa Wade toogoon. Non, kon nga gis. Xoolal, kon nga gis installation bu neex.
Événement
Naan TCU.
Ah. Nabou, looy wax?
Je n'ai rien dit.
Nabou, loolu xanaa sama ginnaaw la fa xewe.
TCU.
TCU.
Chérif dafa ñemee tous en classe rek.
Non, paa bi mënatut a wax vous. Xam nga ne paa bi mag la.
Waaw, mais La wax dëgg Yàlla.
Wuu la yow. Moustapha Niasse, TGU TGU, fëgg taabal ji. TG, gis nga nag assemblée yi, député yi ñoo gën a naqaree gérer fi.
Mais xoolal TCU bi yëpp, Mame Diarra Fam la mënulul woon dara. Mame Diarra Fam daal la kenn mënalul dara.
Non, fii moom.
Moom xoolal mu neex la dina wax, mu naqari la day wax.
TGU TGU TGU, fëgg taabal ji. Cay Niasse dafa war a dem nag retraité quoi, toog. Bés bi nee na le président de la République ouvre la 14e législature. Nee na Benno, Yewwi, Wallu, les non aligné, tout va se savoir. Lépp dana leer. Waaw, mais Alaaji Njaay mii moom, borom 2STV, coupe du monde bi bari na coow de ci télé yi.
Moom nag paasan xuloo E-Media ak RTS moom takk na ci prix, luy problème bi?
Non, moom El Hadj dafa nekk au cœur. Am na.
Saf na ci de.
Alaaji Njaay nag souvent bu waxee.
Saf na ci sap, xam na bu baax li muy wax de.
Xam na ko, da ka xam. Woo nañ ko sànq ci suba, mais dafa xaw a jàpp.
Ah.
Ok.
Ah, Alaaji Njaay mi daal nee na la RTS n'a pas le droit de signer ce contrat avec New World.
Waaye.
Daal la Alaaji wax. Ku xam nag moom domaine bi la ak métier bi, danañ ko dalal na bu la ree demal. Wal Fajiri yéene kaay, retrouvailles de la famille socialiste. Nee na un vœu et mille écueils. Ay waay, ndeysaan, dem si Yàlla si Ousmane Tanor Dieng bëggoon na ko de.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Waaw, yéene kaay bi de nee na dana compliqué trop, ndax ñoom dañoo xar ñaar. Aminata Mbengue Ndiaye, seen mbay caam ak seen gàngoor ca Macky Sall. Ñee mer génn créé Wallu, créé lan, Taxawu Ndakaaru ak Taxawu Sénégal, Khalifa Sall, Barthélémy Dias ak ñeneen ñi. Donc parti socialiste dajale leen waat. Yéene kaay bi ne moom daanaka dana compliqué, dana compliqué de.
Grand Yoff, inondation yi. Kon moom inondation, ndox mi ma nga Grand Yoff ba léegi.
Waaw.
Plan Orsec bi moom xanaa demagu fa.
Laajal, laajal.
Antoine Diome.
Laajal ministre de l'Intérieur.
Antoine moom demagut Grand Yoff. Gis naa ko muy def tournée ci kii yi de, ci kii inondé yi, zone yi.
Xëy na gisuma.
Les populations pataugent dans les eaux usées. Monsieur le ministre, demal Grand Yoff xool la fa ne. Ah, aco enquête yéene kaay, dossier colère, violence et manque d'emploi des jeunes. Dégg nga ko, yéene kaay bi ne un mal à juguler. Donc loolu tey mooy ñu 24 heures yéene kaay. Ousmane Sonko, leader de Pastef, mu ne ci journal bi: en 2024, le pays sera entre nos mains, incha Allah. Loolu la Ousmane Sonko wax. Li Ibrahima Seck doon wax léegi.
Waaw.
Modification code des marchés publics bi. Yéenekaay bi di enquête ñëwaat na ci. Moom Birahim nee na c'est plus grave que les marchés de gré à gré. Wax na ko léegi. Waaw, nee na commande directe la, te loolu moo gën a garaaw gré à gré à gré.
Effectivement.
Yéenekaayu Ngor si Mbay, nu mu tuddati?
Soleil.
Moom yaa xam. Waaw, exploitation gazière, mu ne arrivée de la base vie de Grande Tortue Ahmeyim. Ah waaw, mooy fi ñuy génnee kii ak lu mën a am daal. Lii moom war naa gaaw, sénégalais yi gis ci seen bopp, njëg yi wàññeeku, lekk gi doy, naan gi doy, courant bi doy, njàng mi doy, faj mi doy, poos yi am dara.
Dañoo sañul jooy rek. Mais sonn nañ de.
Waaye man de vraiment, ah, 2023 da lañ wax, waaye baax na. Ah, secteur privé national bi, Réew mi quotidien: l'entreprise et le secteur privé national, les enfants pauvres du système. Xam nga ne li doy na war. Ñi nga xam ne ñooy les capitaines d'industrie, ñii ñoo war a créer emploi. Secteur privé bi, nee nañu ñooy les enfants pauvres du système. Yéeme na.
Doy na waar.
Non, lu doy war la. L'entreprise totalement absente du débat public et médiatique. Kenn du waxtaane seeni mbir, kenn kenn. Ah, demal le mandat yéenekaay, élection législative, PDS nee na la stratégie gagnante du jeu d'alliance. Yéenekaay bi fësal nataalu sunu góor gi national, ñu ngi koy xaar assemblée. Yàlla na nga dem, père laay, yàlla na nga dem assemblée, toog fa Moustapha Niass toogoon. Bu ñu teesee wu nag, parce que moom installation bi dana neex de. Boole ci Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. Le mandat yéenekaay tey loolu la indi. Aca, xoolal Macky Sall mu dëgg, mu mel ne ko jommi. Macky de daa mel ne ko jommi.
Photom bii nag, fan yi di ma koy gis ci.
Ah, bii de gars yi bëgg nañ ko moom.
Waaw, fan yi dañ ko bëgg lool sax.
Gis nga, boo waaroo nii ngay def de, jàpp gémmiñ gi def nii. Si cooy waay. 24 heures Sénégal nee na l'état disloqué. Hey waay, gars yi, non, gis nga gars yi mooy ñuy utiliser dafa doy waar.
Lan lañ ci wax?
Liñ ci wax bari na. Mu ne les prix alimentaires enregistrent des hausses spectaculaires, mooy li ñu doon wax léegi. Aucune action coercitive du ministère du commerce. Ku fa ne ndaw si jaata la boobu.
Asom.
Asom, ay waay, asom dimbali nu. Njëg yi assommé nañ sénégalais yi de. Ah, asom.
Ñoo ngi jooy.
Li ñuy dundee assommé na sénégalais yi. Asom dimbali nu. Nee na les cimenteries ak ya ca topp ak yépp, fi mu toll nii, daanaka dañu franchir la ligne rouge. Doy na waar. Mu ni le décrochage du niveau politique est patent, il faut corriger et vite d'ailleurs. Doy na waar daal. Li tax mu ne l'état disloqué, 24 heures yéen a kaay, 24 heures. Doudou Wade décrypte la 14e législature, nee na l'opposition peut frapper un grand coup. Wax na dëgg de, wax na dëgg de. Moom Doudou mu ngi ci yéen kaay bi, 24 heures. L'Observateur, inondation yi, la bombe des quartiers assis sur les Lido la ko tuddee, sur des lidos. Cooy waa jile def na cartographie des zones inondées qui couvre la quasi-totalité du pays. Benn waxtaan na aussi ak directeur u ANAT. Waaw, ñoom indi na ci ay mbir. Xoolal Macky Sall ak waa ji, kii du borom jaas yi. Ngóor si du moo fi waxoon nañ gàddu jaas yi. Dunguru wala Dumburu, Aliou Dunguru Sow wala Aliou Dum, ah, Demburu, Demburu, ah.
Dembourou.
Ca Yàlla nee na Macky Sall est entouré de plusieurs traîtres. Ah ah, di yaa wax lii. L'inaccessibilité de certains ministres, DG.
Bari na ci.
La cause de notre défaite dans des localités. Waaw, d'accord, waaye du loolu kese de. Inaccessibilité bi moom am nañ ci. Arrogant nañ teg ci. Ku la ci romb ak 4x4 vitre teintée, da koy yéegal. Du ko wàcce mukk ne la waa Nabu na nga def fu réew mi toll. Ah Nabu, sawa naka activité yi? Waaye nii lañ lay rombe sans dañ lay sax wàcce tali bi faf. Yow baadoo la bi ñuy dajal, ñoom dañ lay wàcce tali bi.
En fait bokk na ci li sonal kii, li sonal président Sall.
Oui.
Man xaw ma ay ondes négatives yu ñu leen transmettre la ou pas, mais est-ce que xam ngeen ni que li wër président Macky Sall, jàpp naa ne ñi si baax ñoo ëpp, mais atmosphère bi, même seen biir dafa gende. C'est-à-dire on n'a pas des gens, tu as l'impression que ñoom ñëpp am problème. Da ngay foog, xam nga lan ngay foog, te pourtant wax dëgg Yàlla mu ngi sant Yàlla, teraanga mu ngi fi. Mais tu as l'impression que te loolu kilifa yi ci seen communication bokk na ci li salteel seen communication mooy.
Xoolal.
Il y a pas cette gaieté de la chose, y a pas de joie, y a pas ce sens de bienséance.
Déggoowuñu. Déggoowuñu.
Maanaam saa yi man dinaa yor nguur di mer.
Non, li ngay wax nii, ñu déggoo ñoo koy def seen biir.
Non, mais déggoo ba dafa am ay ondes.
Juboowuñ, déggoowuñu, bokkuñ fuñ jëm.
Ondes yi baaxul.
Ba pare moo ko teg boppam. Ñi ko doon wax dëgg, gars yi ko doon dimbali yëpp.
Voilà.
Mais ñoom ñëpp la dàq.
Voilà, c'est ça.
Ñoom ñëpp la dàq. Demal pale nga xool ña ngi fay gis ñu taxawale ci couloir yi.
C'est ça, c'est ça.
Ah, da ngeen ma baal, des gens de rien du tout.
Et puis dafa amoon.
Les faucons s'entretuent.
C'est vrai, dafa amoon
Les faucons du palais s'entretuent.
Dafa amoon benn mythe bu daan nekk ci gouvernement bi, parce que au temps de Wade dafa am benn mythe bu nekkoon ci ñoom, fu ñu demoon nit ñi topp leen, nit ñi dañ leen bëggoon.
Ah, tamit. Non, Macky Macky ñi ko sénégalais yi doon ruse.
Et tout. Et puis- Beneen constat la.
Ñi nga xam ne mënoon nañu wax ak sénégalais yi, ñépp la dàq.
Doy na waar.
Wax ma léegi ñi nekk ci l'entourage proche, xoolal ña fa ne. Lu ko dal rek moo ko yóbbee boppam, moom mii moo ko yóbbee boppam. Donc ngóor si wax fi ay jaas yi bërki démb boo njaay, bu dee mooy taxaw naan le président est mal entouré, y a problème, attention. Mbaa da ngaa mën a tudde jot ci moom? Boo demee daa mën a tudde jot ci moom de. Ah, mu naan la cause de notre défaite dans les localités. Localités yi, nit ñi dañoo sonn ci dund gu seer rek, mbir yu metti, courant bu dëkkee di coupé, ndox mu manqué, njàng mu matut, faj mu sooxe. Loolooy dëgg bi. Du ay arrogance ak ay non, ay ñàkk a juboo, loolu ci la bokk. Yow da ngay ñëw ñu fal la, mais jour bañ la falee, amaana ba nga daan ñëw di dagaan sax amoo woon oto, maa ngi yow a yem ci kalandoo yi ngay laal wala ci car rapide yi ak njaga njaay yi. Ñu fal la nga laal 4x4 bu ñuul kukk, tol ne indema jobbal li gars yi di bañ a dégg, tente vitre yi ba mu ñuul kukk. Booy tas ak baadoo la wàcce ko tali bi, ndax ay motaara leen di dal, da ngay wàcc. Buñ la rombee duñ la nuyu, yaa leen fal. Buñ la rombee duñ la nuyu. Bu ñuy tas ak yow sax di woote woote lu téléphone, allo, waaw, uniquement rek pour bañ nga wax ak ñoom.
Waaw, ak ceeb bari, waaw, yooyu ni ñu ko mënee.
Stratégie la, xool bàyyi xel ci li ma la wax.
Bu Téléphone bi. Naan nii.
Buñ la rombee nii, buñ allo, waaw, ça va, naka, waxuñoo kenn, maanaam dañuy bañ nga interpeller leen. Baax na, baax na, dem leen rek.
Ñàkk yaatu quoi.
Léegi ku fàtte la la fal, baax na, ku fàtte la la fal xam. Laas yéene kaay, ah, xoolal Wade ndeysaan, cim tête de liste nationale de la coalition. Man paa bi ni ma ko bëggee noonu, sama xol bi laa ko def. Kii à son âge ba tey mi ngi yëngal réew mi. Abdoulaye Wade, yàlla na borom bi guddal fanam.
Man damay wax fii benn affaire.
Waaw.
Damay wax fii benn affaire. Les gens, nous, certains du pouvoir actuel, dañuy reprocher ne ñun dañu virulent.
Ah bon?
Je prends ma modeste personne. Oui, Tu es dur contre nous.
Ah bon?
Te pourtant li noo def nii lañ doon def ak sunu maam bi. Te def bi xam nga lan la xulil def bi.
Du acte quoi, mais constat la. Xam nga tey mën naa comprendre ma jóg di plan soose bokkul ak constaté soose. Soose caméra yi nga branché, technique beeg yépp dara baaxu si, mais su baaxul ma ne soose baaxul, soose ne non daf ma bañ.
C'est pas ça.
Le mal de ce pouvoir là loolu la dañ ko lang.
Waaw, du ñu nangu critique.
Moo tax man principe bi taxoon ñu doon xeex di ko xeexaat 99. Danoo boobu la ñuy tàmbali ci média toog biir 7FM.
Wax nga lu yàgg.
Adama Sow mu ngi noo dégg.
7FM.
Abdou Diouf, président Abdou Diouf nekk fi. Nu toog émission comme nii, xam la nu wax. Dañu ne président Abdou Diouf, élection yi na mu daan demee du ko demee, lii du nu ko nangu ndax Sénégal sonn nañu. Waa loolu est-ce que dafa tax nga doon journaliste wala nga bañ ko doon, da ngaa doon sénégalais. Nga constaté wax que. Te principe boobu moo nu topp toppaat nu toppaat nu see dox. Terewul danoo am ay am di jàmm ak ay xarit ci biir ñoo xam danoo wax ak ñoom ñuy xam dëgg bi, mais dañ la naan mais xam nga. Mais ba nag moo yàq jàng mooy mais xam nga parce que sanu maam bi, xam nga ni kii Abdoulaye Wade, man dama jàpp ni ku rëy nattu ni góor gi amul. Xam nga lu tax? Mais ce vieux là j'ai l'impression que il n'a jamais pu profiter, addunaam yëpp da ko def ci lii.
Bilaay bilaay, addunaam yëpp Sénégal la ko jox.
Am na ay juum-juumum yu mu am ci biir nguuram. Il y a eu beaucoup d'erreurs. Malheureusement lui aussi hyper méga terra parfois mal entouré par cette waaye na ko yàq ña ko yàqaloon ñëpp ñu ngi ci nguur gi. Jamono
C'est ça, non, dañuy migrer rek.
Donc problème bi ñi ko
Donc kon problème bi Ña ko entouré woon.
dañuy toxu rek.
Waaw Léegi est-ce que tamit fii du ñuy entouré wala problème bi kan la, ñi ko entouré wala?
Dañuy toxu rek. C'est ngeen ne waat oustaz ba xam.
Mais yéen ki ngeen na problème bi ci ñi ko entouré la bokk.
Waa ci ah.
Nee na Wade le Phénix, yéenekaay bi laas.
Ñu woo oustaz.
Koy ñaanal mu gudd fan yàgg lool ci réew mi.
Allahumma amiin.
Xoolal xoolal Mor Ngom.
Mu ne Mor.
Benno Bokk Yaakaar averti Sonko.
Eh.
Mu ne être candidat à la présidentielle ne saurait conférer une impunité. Aha, yow daal yow yaay magistrat bi wala yaay àttekat bi. Waaw, baax na. Gis nga ñii respecté wuñ sax la justice.
Nekk mu wax ci kaay.
Gis nga l'indépendance de la justice.
Nekk mu wax ci kaay.
Non, ñii tey ah.
Nekk mu wax ci kaay kaay kaay.
Dafa wax ci kaay.
Kaay am na ay kaay.
Alaaji Moor.
Am na ay kaay.
Alaaji Moor borom Bambey yi.
Kaay.
Gis nga Bambey ak la ko wër nguur si. Maire yëpp waa ji mi ngi leen di bëgg récupérer di leen yóbbu ci Macky Sall. Politicien la, politique rek lay def Mor Ngom mii. Demal Bambey ak li ko wër, laajal ay dëmbooj.
Mais Socé, pourquoi Socé Socé, pourquoi sunu acteur politique yi jàpp ni naa jël Pa Assane yóbbu ko ci Macky, naa jël Naboucor yóbbu ko ci Macky, te Pa Assane bu demee mbooloo mi du ko topp?
Ku xoolal. Waaw, looloy non, looloy njuumte bi, looloy njuumte bi.
Amul sens.
Looloy njuumte bi, mooy njuumte bi di. Waaw, mais bu doon loolu rek Bamba Fall moom ak Medina moom. Waaw, bu doon loolu rek Moussa Sy ak Parcelles gii. Waaw, bu doon loolu keneen ak keneen. Yow mën ngaa dem, waaye yow booy dem demal rek yow.
Demal rek.
Waaye ba fi askan wi. Alaaji Mor, ñu ngi lay nuyu Ngom.
Bu doon loolu Diop si ak
Ngom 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 Ngom, ñu ngi lay nuyu ah.
Nga ne?
Bu doon loolu Diop si ak Tivaouane.
Ah voilà.
Ah, kii de.
Na gën a ñu am.
Gars yi de politique rek ndeysaan Mor.
Problème bi gana.
Ngom Mor, nuyu nañu la.
Du loolu.
Sur ça waa ji ñu takkoon ca Liberté 5 dóor ko ba mu wal ko ba mu mel ne fëriñ.
Luy loolu?
Benn waaye daal lañ takk ci fekk fële, ñu takk ko ci poto lampe Liberté 5. Wulli ko ba sawaay.
Lu mu def?
Ah, gars yi de nee nañu ab kii la woon, jëlkat la woon, ñi ne ab naankat la. Doy na waar daal. Ubbil yéenekaay bi, jëndal Source A, ma nga fa. Le profil du malfrat lynché à Liberté 5, la piste de la police, les vidéos et les instructions du procureur. Yéenekaay bi ne le dernier développement am na lu ci yees. Waaw, gars yi daal nee nañ mbiri gang la. Xam nga nag banditisme bi fi mu toll nii dafa egg ci niveau boo xam ne.
Non, ñàkk bi la.
Léegi affaire gang la ñuy def.
Ñàkk bi la.
Waaw, gis nga boo lekkut ba suur, naanoo ba màndi.
Da ngay animal ngay doon.
Da ngay nerveux, da ngay mer.
Tu deviens animal.
Da ngay mer, da ngay mer. Réew mi, xoolal gaal gi, disparition d'une pirogue à Rufisque avec une centaine de candidats et l'immigration clandestine. Mbaadu dafa suux ci géej gi waay.
Ah.
Maara day taali, doy na war.
Lan laa gis fii, pénurie de poisson.
Waay yow, jën.
Ñun Sénégal war nañoo ñàkk jën.
Ah, du tax ba doo ko ñàkk.
Non, mais dama bëgg a xam quoi.
Nabu nag.
Xulil.
Baal ma wax ak njóobeen yi.
Nanu fexe nag ba jën ni moo manqué ne sanu yaax ba nu ko kenn xañ. Yaax yaax la noo defee ceeb ak jën ba yaatu. Nanu dimbali rek.
Xam nga problème bi mooy.
Sëdd sax yaax ab yaax laa ban nu ko kenn nanu dimbali Waaw, nanu dimbali rek, nanu dimbali nii.
Ab lébu mooy wax de yaax.
Xam nga ni Sénégal buy dem ba mërëg mërëg, mais soose mërëg dañ ko daan for ci plage, dañ ko daan may mërëg. Xam nga Moo la yebooy ba dijj ba ndaw bi lan dañuy def yaax, def ba ndaw bi def te sëdd taxawee ne ak
Da daan tuuru. Non, loolu léegi loolu amatul ci plage.
Jaween bi may message wuy ma wax fi dara nag, bàyyi leen jàmbur.
Déedéet.
Kooku mën na kooku ku ma.
Jaween bi may message wax fi dara.
Non, jaween bi ak géem lan lay moom lan lay.
Wax fi dara, bàyyi li ngay def.
Non.
Jën daal moom bu manqué, jàppal ne gis nga ñàkk a déggoo bi dox diggante direction de la pêche industrielle ak lu toll ci 20 armateur ci coowal licence yi moo ko nar a indi.
C'est ça. 20 armateurs.
Léegi nag lii, au lieu ñu toll teel cee jóg ba jën bañ a manqué, dañuy bàyyi ba jaan dem, ñu topp ci watit bi di dóor. Baax na, xoolal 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 li yéenekaay bi bind.
Mu ne.
Wade, Macky Sall nee na après Serigne Mountakha à Massalikul Jinaan, la famille omarienne veut réunir Macky et Wade. Commenté leen ko.
No comment.
Man duma ci wax, commenté leen ko. Li wa Libération moom ay njombe ki tuuxi doon rek lay xëyee. Libération yéenekaay bi ku ko moom.
Cheikh Mbacke Guissé.
Cheikh Mbacke moom sa yéenekaay bi ay tooxi doon rek lay xëyee. Ay waay, xoolal lii: affaire de la femme de 75 ans assassinée dans la forêt de Sukuta. 75 at ñu faat ko. Ah, Sukuta ma nga nekk ca Ñagis. Ndeysaan, Leena Gomis. Yéenekaay bi nettali na mbir yi na mu demee, doy na waar.
Ca kaw ne lu ñu bind.
Hôpital bi.
Waaw.
Hôpital des enfants de Diamniadio. Un anesthésiste retrouvé mort par overdose. Bon, rek day tool yi. Ay waay, ñi war a faj suñu doom yi.
Mu ne.
Un anesthésiste retrouvé mort par overdose.
Subhanallah.
Waaye yow moom, man réew mi moom, man ngaa la miim réew moom.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Léegi lii des ko lijjante.
Kon yow da nga taxaw pour lijjanti ko nii.
Ah, damaa xam ne yow hôpital des enfants la ñu wax de Diamniadio.
Ndeysaan.
Hôpital des enfants, ce qui veut dire que ay xale lañ fay faj. Anesthésiste retrouvé mort par léegi moom baax na. Xoolal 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 ma caporal bu ñàkk fayda bi li mu doon def, ñëwal di racket. Waxi naan Nimzaat la, sama koñ soriwul dara.
Ça c'est des
Lan la doon def?
Bii caporal waxi naan Nimzaat mu ni mu ne muni d'une fausse carte de policier, un caporal des pompiers rackettait les automobiles.
Oh, boo demee ab procureur la dajal di ko jéem a xam nga yooyu la c'est di ngay moo tax jub rek am solo. Boo demee xoolal.
Non, Kii yàq na dara sapeur.
Wala nga daje commandant police mu ne la ban ban Waaw.
Mu ne la oui, mais votre carte s'il vous plaît. Ban brigade nga ne la dañ njëkk a laaj. Mais kii yàq na deru sapeur pompier yëpp.
Dëkk bi tar. Xulil.
Yàq na deru kuy caporal ci mim réew.
Xiif lii lay indi ci réew mi, lii ñàkk xiif lii lay indi.
Kii yàq na deru kulli caporal.
Ndeysaan.
Sa der yàqu na. Yàq na deru sapeur pompier yi.
Sami dëkk bu metti moo tax Libération saa yeewoo am lu mu bind.
Man moo ma jaaxal Libération moom.
Te du bind benn, du bind ñaar.
Yu bari lay dajale ay njombe ak i giraawaal yi.
Fait divers.
Chaque jour cas yu bari, fait divers yi di gën a bari.
Non, ay Sénégal, borom réew mi, enfin njiitu réew mi, parce que moom moo réew mi, doo borom réew mi, njiitu réew mi nga moom Sall ngaar yi. Waaye benn paa moo ko sax nee na bàyyi leen di wax borom réew mi, moomut réew mi de, da leen wax njiitu réew mi, te wax na dëgg.
Ak baat bi xamante ne. Sama benn baay Papa Ndiaye nee na ñuy wax xam ne. Le bon Xam ne.
Loo xam ne.
Et noo xamante ne. Li nga xamante ne. Nee na kenn du wax li nga xamante ne. Dañuy wax xam ne.
Waaw.
Ñu tamit parce que bu ñu boo waxee un wala le wala la ñu reetaan.
Waaw.
Te dëkkee fot ci wolof.
Dëgg la, wolof bi
xamante ne amul ci wolof.
Gars yi dañuy damm yàq rek ci wolof bi.
Xam ne Li nga xam ne. Voilà.
Waaye moom njiitu réew mi moom Sall, Sud Quotidien nee na présidentielle 2024 yi moom maanaam daa ub boppam.
Casse-tête la ko def moom Macky, le casse-tête de Macky. Parce que législative yi nag ñoo rebattre les cartes. Fi mu toll nii, di ko dal ci législative yi moom jéexee cay waa ji de.
La xew.
Doy na waar de, demal moom Sall.
Kenn du ko rey.
Les Échos yéen kaay ñëw ak ñun ci
May Anta, May Anta.
Lancement hier de Magui Pastef, paawu Pastef yi ak meeru Pastef yi. Magui Pastef nee na Sonko menace les voleurs et anticipe sa tournée nationale. Ay waa ji, ay ku sàccoon alali réew mi tey nga dee.
Sonko menace
Eh oui, ma gars yi côté nekkee côté bee nag, ñoom ñoo xam li tax bëgguñu kii waa ji falu de. Waa ji nag moom it day menacer rek de, moom kii moom day dóore de. Kii mooy jàngalekat yi nga xamante ne boo leen mësaan a séen rek da ngay daw. Boo mësaan dox ba taseeg ñoom ci mbedd mi rek daw. Yii tey laay dee, suñ musa gis na ma. Bu ngeen xëy see 8 heures, yow lañ njëkk a interroger. 8 heures rek mu ne la oui Nabokor au tableau. Di xool ndax jàng nga solo som déet, comme yow da ngay taxawaalu rek. Mooy Sonko.
Ay, man dama tàppet, dama koy jàng.
Randalkat yi ne ci réew mi.
Réciter à la lettre.
Kii de li mu leen wax de. Wep pep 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 pep. Bee fait divers la garaawut. Nee na quand j'arriverai au pouvoir en 2024, inchallah, tous les voleurs iront en prison. Ak leneen ak leneen ak leneen li ci topp. Jëndal Les Échos yéenekaay, xabaar baa nga fa. Ah waaw, gone gi moom jekk na di lii quotidien. Kii mooy kat?
Ah, Miss Sénégal.
Ah, kii moo kii, ah, kii la fi coow li toppoon.
Waaw.
Moo nekk nii.
Waaw, moom dégguma ne dañ ko takk fan yi.
Ah, am na borom kër.
Dafa mel dégg naa wala.
Ah di.
Loolu tamit kaa la dépassé.
Dafa mel dama ci dégg Cheikhou Kouyaté de moom mii.
Cheikhou.
Cheikhou Kouyaté, footballkat bi.
Mais Non, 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 non.
Wala du moom? Dafa mel ni waaw, dafa am na fu ma ko dégg de, am na fu ma gis de, bu dul moom rek ngeen baal ma waaw.
Waxuñu dara nag, affirmé wuñ dara, confirmé wuñ dara. Lii quotidien nee na affaire Miss Sénégal. Coow li fi toog coow ah.
Du Cheikhou Kouyaté de.
Du moom.
Du moom de.
Kana?
Li ngeen foog du loolu de.
Ku ko yor?
Xulil.
Ku yor xale bi?
Kaay kaay kaay, mais nguur gi li mu bëree ay kaa.
Ku yor gone gi?
Kaayee bare xulil.
Ngaa la gone gi ku ko yor?
Dégg naa benn ministre, ah, dégg naa ñuy wax loolu.
Ministre ko yor.
Waaw, dégg naa.
Ah.
Waaw, dégg naa ko.
Moom ban année la nekkoon miss moom mi?
Dégg naa benn kii il y a 2, 3 ans, 4 ans, je sais plus, ah, mais bon, gars yi nag Sénégal nag dañuy parfois ñu kii. Amaana du ministre tamit, amaana keneen la. Est-ce que ministre bi tudd amul ministre bi tudd Cheikh Kouyaté fi?
Dañoo bari maa xallaa, kenn xamu leen ministre yi. Man ministre yi ab Macky Sall yi man munu ma la cee limal juróomi mat.
Nii ngay def.
Xam nga mën nañu wax ministre fekk ministre conseiller la.
Voilà.
Mën nañu wax.
Ministre conseiller.
Yow
Bon, bref, bref, c'est sa vie privée.
Ak ak les les secrétaires, waaw, vie privée am la waaye.
Si ça existe, Félicitations à elle si vraiment c'est le
Mais dafa war a am jëkkër sax, dañ loolu dañ koy ñaanal.
Yal na Yàlla sàmm.
Scandale bu bi amoon. Bu fekkee ni tamit.
Waaw, loolu la wax, nee na vers un blanchiment du comité d'organisation affaire Miss Sénégal.
Man moom fan yi dama màndu.
Waaw, moom na kaa yëpp leer rek.
Lan?
Kaa yëpp nañ leer rek.
Leeral leen ko.
Bu kaa yëpp leeree rek, Sénégal ñu jëm kanam.
Ba pare man paasan buy wax tourné di ma xool mu mel ni man kaakat la.
Est-ce que xamoo dara ci kaa bi yow mi?
Man mii.
Attention Nabou, est-ce que xamoo dara ci kaa bi yow mii? Yow sa bopp rek kaa nga, yow rek kaa nga.
Soo see mu bëri kerse waay, mu bëri kerse trop.
Ah, Assemblée nationale nee na le 12 septembre lañ leen di xam naa ne buntu assemblée moom le 12 septembre incha Allah dina mel ne sabaru lawbe. Man de bu ma fekkee dinaa seetaani man. Le 12 septembre rek buntu Assemblée nationale, El Hadj Ahmed Aïdara mu wàcc ci otoom rek njaab, Guy Marius Sagna mu wàcc rek njaab, ubbi dënn bi. Gis nga Guy Marius Sagna ni muy doxee, ah day jaay ne daa ponkal, ubbi dënn bi, génn biceps yi Guy.
Eh, da nga fàtte.
Ak kan limal ma ci député?
Moussa Bu Ndakaaru.
Moussa bu Ndakaaru, Barthélemy, xeese boy njaab waaxu, laal tapis rouge. Non, gis nga seen yooyu ku ko tardé.
Bari histoire dinañ nekk ci.
Damay ragal xoolal ci Damay ragal ci couloir yi balaa ñu leen di installé sax gars yi laale foofu.
Ahmed rek. Oh.
Mais dana neex nag, mais démocratie la, c'est bien, loolu lu baax la. Le Quotidien nee na Macky dos au mur.
Oui.
Élargissement du champ politique doy na de, sortir de l'improductif face à face avec Sonko.
Lu yàq nguur gi loolu.
Moo ko sonal.
Amul sens.
Moo ko sonal, sonal gaayam yi. Yaa walaay Sall, loolu dal yaa ko teg sa bopp, Sall.
Xam nga tey jii su fekkoon ñu naan un débat national sur le canal du Cayor, président bi toog, kilifa yi toog, ñu la waxtaan, niveau bi kawe, ñu ne ci defar, mais ne ay ru président, mais waa ji laal na ko, da koo kii, xale bi da koo gis, gis na ko de.
Waaw déet, ban transhumant moo fi doon def conférence de presse di woote naan déglu déglu, damay attaqué, damay attaqué Sonko. Maa ngi Am na ko ci def ci ñoom, du ma tudd turam nag.
Yooyu xam nga yooyu ça veut dire ça veut
Yéen Sénégal, ah yaa ko wax, man waxuma ko de.
Dootul ko moom, dootul attaqué moom.
Ah, moom la.
Imaginer yooyu mbir.
Dootul attaqué kenn.
Ah yow ki ngay attaqué yi, da nga ko yaa ngi koy defal promotion bu toll ni àdduna.
Maa ngi leen di attaqué foo nekk.
Non mais Sall, man nag xaw naa koo yërëm de, sincèrement xaw naa koo yërëm.
Kan ci?
Moom mii.
Président.
Billahi.
Ah oui, je dis ici que le président, il est seul, il est esseulé.
Waaw, xaw naa ko yërëm.
Il est seul et esseulé. Moo tax Moo tax message yi Socé Ndiaye.
Moo tax dafa war a gaaw.
Xanaa xamoon ni le président nous regarde, nu ngi kaa ziar bu baax.
Mais c'est bien Sall, ñu ngi lay nuyu.
Xamul tax, xamul tax.
Siyaar nañu la.
Parce que yi ñu kaa nëbb, yi mu dul xam, fii la koy xamee.
Mais boo maree naanal ndoxo.
Fii la koy xamee. Léegi nag leneen li tamit am na benn kilifa bu ma ne bàyyil di toog ci écran bi naan président bi yëgul. Man na ko sëñ bi.
Waaye président
Kilifa bi nit dong la, dina am lu moo yëg la bari.
Waaw.
Am na, est-ce que xam nga ni ministre de l'intérieur, li muy yëg moo ëpp li président bi di yëg?
Oui.
Foofu ah hee kaay ma wax la.
Parce que moo.
Dama lay wax.
Laa ilaaha
Xoolal, gis nga ministre de l'intérieur boo ko doonee ci réew mi, maanaam yow commandement territorial bi yaay Chef.
Fiche.
Dégg nga wax commandement territorial bi yëpp, renseignements généraux yi ne ci réew mi yëpp, fiche yëpp yow lañ koy. Léegi nag yow yaay xool li ngay yóbbu ci président ak loo dul yóbbu.
Ok.
Assane nag wax dëgg Yàlla.
Te dañuy def ay rapport chaque jour.
Yaa ngi bëgg a def kaakat, man bugguma lool.
Chaque jour ñu wax président li xew ci réew mi, lii ak lii ak lii. Gosaas day lii ak lii ak lii fa am. Bon léegi on va appeler le préfet Mbaye Dione. Monsieur le préfet, maa ngi lay nuyu.
Am na benn kilifa, am na benn kilifa.
Oui.
Mais kilifa yi.
Lu ñuy def?
Moo tax di waxtaan ak kilifa yi baax na de.
Lu nekk ci réew mi.
Du mais nag bu leen jege lu bare, parce que boo leen jegee lu bare léeg-léeg nu kii la, mais di leen bàyyi xel. Léeg-léeg nga am moment ak ñoom, da ngay xam ne. Moo tax président Abdou Diouf, nun xamuñu ko de. Président Abdou Diouf, fiche yooyu ngay wax, moom da ko daan am. Est-ce que xam ngeen ni li ñoo wax ci jamono kaa yi ñuy wax naan kaa bi, kaa bi, kaa bi, kaa bi, kaa bi, naan kaa yeeg nangam nangam.
Daan am.
Jamonoy président Abdou Diouf daa bëri woon ay kaa. Boo waaye boobu média melul nii.
Kenn du ko dégg.
Mais président Abdou Diouf da daan gérer kaa yi. Xulil moom ak ñeneen ak ñeneen, am ci benn kilifa xulil.
Lu mu doon def?
Daa ko ne aw dama la jox dossier pour diw, nga war see dox régler problème bi ñu avancé. Lu tax boobu ba tey régler woo ko? Ba pare sax même bu dul loolu, yow gis naa ni yaa ngi dem kër ndaw si rek. Mu ne ko dem nga fa dem suba sànq ci ngoon yaa nga fa.
Kër ndaw si.
Kaa yi quoi, kaa yi.
Yée.
Wax la nguur gi ni muy doxee. Gis nga tey ji nii ñu nekk suñu morom, nguur gi xam na lépp. Nguur gi xam na ban ministre kaa, yan ministre kaa, yan député kaa, parce que ci biir ministre yi lii noo waxal Ousmane Sonko dafa am ci biir yenn kilifa yi, wax ma ci ministre yi de, ci yenn kilifa yi, maanaam ñi ne ci nguur gi. Daf ci am ay kilifa yoo xam ni dañuy amee, dañuy doon ay cas. Léegi nag ni ñuy doonee cas, état bi day gérer cas yi. Léegi nag dafa am cas yoo xam ne dañ koy bëgg a gérer, am cas yoo xam ne dañuy bàyyi mu kii selon les uns et les autres. Moo tax li am solo ànd ak sunu borom.
Ah waaw, moo am solo de.
Yàlla doon sut.
Yàlla ñu Yàlla doon sutura.
Amiin. Réew mi de li mën a xamal mooy ngaa la kuy def rek defal loo xam.
Lu gën a metti ci àddina nga xam ne
Kuy def defal loo xam de.
Yow.
Kuy def defal loo xam.
Fi mu ne nii, juge yi bu ñu wootee nii, bu ñu woowee Ousmane Sonko nii, war nañu woo ñeneen tamit, yeneen kaay.
Ah waaw.
Yooyu noonu.
Waaw, moom kay sëñ bi Sekk.
Waaw.
Billaahi, sa xol dina mel ne wanagu mbott.
Waaye nag soose nanu bàyyi Soose nanu bàyyi tamit.
Gis nga wanagu mbott ni muy sedde.
Góor doxaan lañu ko xamee digganteem ak jigéen.
Waaye kaay ma wax la nag, kaay ma wax la ci, kaay ma may la ci doxaan.
Nanu bàyyi nit ñi nu dox seen dox nag.
Looloy dëgg.
Bàyyi sax, kaay ma may la ci doxaan.
Waaw.
Góor dëgg day bëgg jigéen.
Waaw kay, dëgg la. Loolay dëgg.
Déggoo ma de.
Loolay dëgg.
Góor dëgg day bëgg jigéen, nangoo liggéey.
Loolay dëgg.
Mais rawatina jamono ji nga xam ne jamono ji neexul.
Pare bu ma.
Ayca.
Loolay dëgg, loolay dëgg.
May ma.
Loolay dëgg.
Ndoxaan moom, ku ko bëgg a aaye ci mim réew, ndax bëgg ay dossier yoo am ci nit ki pour di ko chantage ëllëg.
Waaw.
Doxaankat yi ñoo saa ñii bu ñu ma tax a wax. Góor day bëgg jigéen, nangoo liggéey, ñeme dépense.
Ñëw.
Góor bu bëggul jigéen, lu muy bëgg góor?
Waa, dëgg dëgg.
Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Ma ne ak fi réew mi toll sax.
Allahumma amin.
Waaw.
Dafa
Yow boo bëggul jigéen, looy bëgg góor?
Bépp sécurité daal.
Waaye yow ñii.
Jamono bii.
Ak jamono bii.
Nabukoor nee na.
Ak nama ko.
Nee na pour góor yi li ëpp sécurité ci jamono bii, nan la xamal sax bëgg doxaan.
Ah waaw.
Dëgg la de.
Waaw kay bàyyi.
Bu dul lool rek nu Bu dul lool rek nu.
Waaw kay koor. Waaw kay koor.
Nu taqal la.
Non mais jamono ji neexul, jamono ji moo neexul.
Da lay taqal de.
Mbay Gajaga nee na. Mbayanta. Nee na li nga wax may na la ci 2000.
Moom Mbaye Anta génn suñu wax, Mbaye Anta du génn suñu wax.
Akay dëgg. Ak kay dëgg, 2000 yooyu day yittewoo naa ko nag ak fi réew mi toll na ñëw joxal ma ko ngaala.
L'émission.
Doudou Wade a ngi nii, moom lañ fi dalal léegi. Alerte. Ah, nee na pour une meilleure présidence de l'opposition à l'Assemblée, joxe na coaching am moom Doudou Wade. Aliou Cissé kii te ngeen ko takkal capitaine Brassaaru capitaine bi assemblée.
El tactico. El tactico.
Ah, le coaching de Doudou Wade. Ah, ku am xam-xam la ci mbir yi, macha Allah. Waaw, soble si moom soble.
Doom bu góor la de.
Lee li fiy soble ci mi réew. Non, gis nga ñun problème mu industrie lañ am. Waaw, gars yi dañuy bay ba pare, duñ ko mën a écouler normalement, duñ ko mën conserver, duñ ko mën transformer. Donc du coup dañuy sànni. Am na ñoom dañuy gas ba mu xóot, ñu suul.
Gis naa ko daaw jéeg soble yi. Ba pare ñu bëgg a jaay saako soble 5.
Xoolal ma loolu. Problème mu industrie lañ am ñun. Industrie de transformation moo manqué ci mim réew. Ah, yaa doon laajte mbiri Gabriel Kane yow ak ndaw si. Kii ministre la moom.
Ndeye Saly.
Ndeye Saly Diop Dieng moom lu mu yor?
Femme.
Ah, moo yor wàllu jigéen ñi. Man de ministre yi bu weesoo Antoine Diome.
Mooy ministère bi am genre amul.
Waaye non, genre nag moom la ñu war a dindi moom. Genre moom wóorut.
Dindi. Góor wala góor wala jigéen rek.
Genre wóorut de. Ministre yi Macky Sall yi ko bu weesoo.
Xam lu mu fiy def waxi genre.
Ministère am bi nu mu tudd? Ministère de la femme. Man xaw ma ko sax, dimbale leen ma rek. Yàlla xam na ne xaw ma ko.
Dugal Google loolu kay.
Xaaral, léegi Ko may ma rek.
Waaw.
Xaaral.
De la femme.
De l'enfant et de l'enfance et du genre. Est-ce que enfance ci la bokk?
Baax na.
Déedéet.
Solidarité bokku ci.
Ma dimbali la.
Google ko, Google ko.
Ma nga déedéet, jot ko.
Xool ko léegi. Yéenekaay bi Alerte Quotidien nee na ndaw si dafa weddi Gabriel Kane. Accusé par Gabriel Kane d'avoir refusé son soutien à Adji Sarr, weddi na ko. Nee na loolu c'est une contre-vérité. Nee na ndaw si kan waxul dëgg. Te moom nee na tey jii la gën a jàppale Adji Sarr. Waaye ba ah Khalifa Sall mii bu waa Bennoo jeexee fexee dina leen jeexal de. Buñ nelawee dina leen ronxat kenn par kenn, wat li booy naan one by one. Nee na après la prise par Macky du gros poisson Pape Diop, le témoin nee na les manœuvres secrètes de Khalifa pour pêcher dans le fleuve Benno.
Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants.
Waaw, lu ca genre di wuti?
Genre bi moo jaaxal.
Ah, genre moom lu mu? Ah, Ndeye Saly du genre moom mooy lan? Ah, man de man damaa jàngut, man sama xam-xam bariwut. Xëy na yéen ñi seen xam-xam màcc ci wàll woowu ngeen dimbali nu ci.
Dimbali leen nu ci ngeen gindi ma ci. Man de moom, man daal, man ab baykat laa, man Gosaas laa jóge démb taxaw ci télé bi di wax.
Dama jaaxle.
Waaw. Waaye Khalifa Sall mii paasat.
Doo ma wutal ay tool Gosaas?
Ah kay, sama toolu maam yaa ngi foofu.
Waaw, bëgg naa.
Muy yow ah, sama benn nijaay bu mën a bay.
Tool, waaw.
Momar Ndaw la tudd, bay rek lay def.
Kon day bari de, bul dem sekk.
Buñ demoon Gosaas Buñ demoon Gosaas moom, foo bay du la tëb.
Bëgguloo bu mënuloo sàcc, mënuloo wayaan, mënuloo leb, bëgguloo tooñ, bëggoo fen, mënuloo fen, doo fen ak la sa des. Du nu dem nu daggal nu ay tool nu bay.
Ah.
Bu nu jaaree nii ci géej gi ut lu nu am dem ca, parce que xam nga lébu yi bu njëkk dañ daan bay di napp. Dellu foofu rek na nabu nañ na ku nekk am.
Mais paasan, xam nga baykat yi jamono yi problème yi ñuy jànkoonteel. Benn mooy moo tax waa ji li mu wax keroog ci OGM yi, dafa wax loolu rek sama xel dem ci loolu. Gis nga jiwu bi, qualité jiwu bi léegi.
Waaw, dafa changé.
Dafa xaw a doy waar. Gars yi dañuy liggéey ba dee te day taw. Mais Par exemple gerte gi tey boo ko dexee.
am na lu soppeeku de.
Maanaam ni mu daan diise bu njëkk. Muus meññ. Dafa xaw a wàññeeku.
Baax na kon de ma OGM yàgg.
Da ngay gis njandi dofu jalu gerte naaf li ñuy wooyee naaf. Mais boo ko bàccee ba sol ko ci saako yi. Non, dafay oyof ba.
Baax na.
Amatul poids.
Baax.
Te gars yi par bàyyi gars yi poids la ñuy jënd, jëndatuñ par saako. Dañuy peser pour jënd. Moo tax keroog li mu wax ci OGM yi sama xel dem ci loolu. Beneen bi mooy engrais yi pour ñu jot ci. Non, dañuy sonn.
Ndeysaan.
Sonn. Donc benn jiw bu am qualité ak engrais yi. Tool yi moom mi ngi fi te mi ngi taw ba léegi. Donc où est le problème?
Nanu ma may tool.
Où est le problème? Bref, buñ yow danañ dem Gosaas, xaaral rek.
Waaw.
Moom Xalifa mi. Bu yow Macky Sall surveiller ses arrières.
Dior Diop, li nga wax dëgg la de, même ak OGM yi jar na sax di bay sa ginnaaw kër.
Waa ji dafa wax loolu rek sama xel dem. Maanaam coono bi ni ñuy sonne léegi te mbay mi amatul rendement ba mu amoon bu njëkk, man jaaxal na ma.
Mais on n'a plus d'espace.
Billaahi nabu, bu ñu demoon ba nga gis coono bi gars yi daj ci tool yi te ku ci pare buñ la wanee li mu am.
Mais
Da nga naan déedéet.
Mais ci dëkk tubaab yi.
Mayanta.
Ñiy bay dañuy yor xaalis.
Baax na. Ah, Macky Sall mii na surveiller ses arrières de. Moom Khalifa mu ngi ci ay tànkam de. Léegi yéen kaay bi ne ay réunion secrète yu Khalifa di def ak ñenn ci ponkal yi ne Benno Bokk Yaakaar pour indi leen ci opposition bi. Man na ko de, attention, du ko ndaw de, kii du cuune de, kii dafa yàgg ci état de. Moom Sall Khalifa laay wax nag, waxuma ma Macky. Ay xoolal xoolal Sonko góor gi national Yewwi Wallu mu ne en un ou deux groupes à l'Assemblée, éclairage sur les deux options. Yéen kaay bi l'info.
C'est un duo qui peut faire très mal.
Di loolu la Doudou Ka Doudou wax, coach bi Doudou Wade, le coach Doudou Wade. Gis nga ñaar ñii bu ñu réeroowul rek ci dara, 2024 ngóor sii borom ree ji borom kii kenn du ko tee toog ci jal bi moom mi, parce que góor gi kii na ma Yàlla baal, màggetum golo la, dese na ay ngeneju jeex la gudde politique rek ak Ablaye Wade. Homme politique fekk mi ngi dund dara weesa ko, dañ koy ñaanal mu gudd fan.
Amin.
Moom ngóor si Wade lu mu wax Wade fils, hein? Activisme pour un retour au pays, Karim la grande offensive. Ah oui, bul réeroog sa baay daal, fexeel ba bul réeroog sa baay, ndax sa baay kii seeti na ko. Doudou Wade li mu wax dëgg la, moom mi daa seeti baayu kii ñu waxtaan ba ñoom ñii gis ne mën nañoo ànd ak moom. Donc yow Karim bul wor sa baay. Doudou Wade nijaayam la defe naa de, wala baayam la tamit. Bul wor sa baay Doudou Wade wala sa nijaay bañ àgg ca nabu looy ree. Xoolal kii Nag moom tey moo toj yéene kaay yi, moom Modou Fall.
Mais Modou Fall bi, ban Modou Fall?
Leader de la coalition Sàmm Jàmmi Réew Mi. Dafa naa Njaaram la dëkk de. Dafa naa Jurbel la dëkk de. Su ma juumee aussi ngeen wax ma. Modou Fall bi Njaareem, dégg nga li mu wax ci yéenekaay bi? Nee na le président est à son premier mandat de 5 ans. Yee waay Samba, ay waay ngóor si Fall waay. Coalition Sàmm Jàmmi Réew Mi.
Ka si nekk daal, sa poste ngay gérer quoi, sa poste daal moo tax nga naan na président bi def troisième mandat.
Waay yow, xaaral rek, Xaaral rek.
C'est incroyable.
Xaaral rek. Wallaay gis nga Ismaïla Madior Fall moo defar constitution bi passé.
Wallaay.
Ah, moom la wala?
Moom la kay.
Bu dee moom, na xam ne dafa yàpp sénégalais yi. Moom ngóor si Fall, bu dee moo ko def, na xam ne daa yàpp sénégalais yi. Gis nga nit ñi dañoo jàng, dofuñu. Booy bind, bindal lu leer, bindal lu leer. Mais flou yooyu ak vide juridique yooyu ñuy bàyyi ci sunu loi ak yooyu, ñoo koy tey di ko def, ñoo koy tey. Tey lii moom warutoon a nekk débat ci mim réew. Ay non ba mu defoon bokk ceeg bokk na ci, waruñ ko woon a laam-laamee parce que leerul. Ngóor si Fall nag moom nee na Macky waaw baax na.
Léegi yow da ngay débat ci Ngor si Fall.
Waaw, déet, daa baax na. Gis nga ñii taxawaay bi mu am nii, dafa am ñu ko amoon en 2011 ba réew mi tàkk, ay nit dee ci, boo ko kenn fàttee. Abdoulaye Wade ba muy dem obélisque, lu ñu fa defut ñun amut, parce que discours bii lañ doon dégg en 2011. Tey ñii bëgg ko bëgg, baax na. Commencé naa entraîner man.
Moom mooy directeur de l'emploi.
Man commencé naa, ah, yaakaar naa ko de. Non, man de moom Ngor si Fall dama koo xamut. Moom Modou, dafa naa daal Jurbel la dëkk su ma juumul. Damaa commencé entraîner man parce que gis nga 2023, 2024, obélisque, place de la nation, non.
Yàlla bu ñu yegg foofu.
Yàlla bu ñu yegg ci.
Ñii de bu ñu leen toppee dinañ fa egg. Kii li mu wax nii, xam nga ni ñii bu ñu leen toppee dinañ fa egg moom.
Déjà ku la paasal laaj mooy kan, ça veut tout
Ah, Modou Fall, le nom daal ça me dit quelque chose, mais xam naa ne su ma juumalee Jurbel la dëkk. Waaw, xaw ma nag, na ma gars yi dimbale rek wax ma xëy na mooy kan. Sunu làmb, Balla Gaye Gris, yéen kaay bi nee na attractivité, combativité, technicité. Nee na combat bi mooy le meilleur combat de la saison chez les ténors. Waaw, ndax mbëru nabu koor bi, macha Allah, am na doole, mën naa bëre.
Dëgg la.
Ah ah, Balla Gaye ndax xaw ma kañ lay toll ni ñoom rek. Kaay, kañ lay toll ni ñoom?
Baal café gi.
Kañ lay toll ni ñoom? Déggal mu ne ma naa ba café gi. Sama benn xarit nee na tey man su ma doon man mii, bu ma demoon pour maye deret sax, gars yi dañuy bañ, ndax buñ ma bënnee café yi génn. Sama benn xarit nee ma li ngay naan ci café, yow mënoo maye deret.
Consomme beaucoup de café, mais yow aussi ah.
Yow mënoo. Waa kii du Karim Benzema kii?
Benzema.
Ak Neymar ak Sadio Mané.
Ak Sané Madio.
Record yéen kaay nee na Ligue des champions, tirage à 16h tey.
Waaw, incha Allah.
Cooy waay, Real, Paris et Bayern, mu ne en épouvantail.
Keita Baldé.
Lu mu def?
Xam nga dañ ne woon day dem Al Ahli.
Ah, daf ko démentir.
Nee na du dëgg de, man nee na daal du dëgg. Nee dina ko de.
Ah, mu ne tout ce qui se dit sur moi est totalement faux. Ay waay doom, dimbali leen ko nag.
Bamba Dieng.
Dimbali leen ko. Bamba Dieng, mercato, son prix fixé à 25 millions d'euros.
Mais lan moo tax Longoria ak waa kii Marseille bëgg def lii Bamba Dieng alors qu'il était excellent en fin de saison?
Laaj ko Nabou Koor bi.
Mais man loolu laa bëgg xam.
Waaye Nabou, Nabou.
Boole wuñ ko ci seen i projet, bëgguñu ko bàyyi mu dem.
Gindi ñu.
Mais bàyyi leen xel benn affaire. Les joueurs africains ak équipe bu toll ni Sénégal, y a une stratégie. Tubaab yi noonu la ñuy fonctionner pour wàcce seen niveau. Kase leen, anéantir leen psychologiquement.
Pour mondial.
Mais tubaab yi bëgguñu Sénégal jege mondial bi.
Ayaan ku dégg.
Bàyyi leen ci xel de, buñ koy wax nii nag ñu naan nu arrête arrête, kilifa bu ma fi woon naan ma arrête di nga xam. Xulil na Sénégalais yi muus ak sunu fédération bi ak sunu dirigeants yi. Bàyyi xel loolu. Ce qui se passe avec Idrissa Gana Gueye Gana, li ko dal PSG teguñu ko fenn.
Dañu bëgg abattre psychologiquement pour mondial bi.
Abdou Diallo noonu, keneen ak keneen. Ils le font sciemment parce que Afrique, Sénégal dafa jël benn ampleur, donc ils savent que Sénégal bii day dem Coupe du monde, am nu muy ñëwee.
Et puis Coupe d'Afrique bii ñu génn, niveau bi dafa yéeg trop.
Sept matchs la.
Difficulté yi ci Sénégal équipe
Nabou ko Sept matchs ngay football, tu gagnes sept matchs, tu es champion du monde.
Sept match boo dooree un, deux, sept matchs yi boo ko gagné, yaay jaa jël coupe du monde. Géostratégiquement, tubaab yi bëgguñu loolu. Li ñoo wax ci kaw ak li ñoo def ci suuf bokkul. Il est hors de question que africains yi di gagné. Donc nañ ci bàyyi xel quoi, suñu dirigeant yi.
Cey cey, man daal nasaraan bi, li tax mu nen ñu daal yàpp ñu à ce point, man jaaxal na.
Mais dinañ xam duñu yàlla.
Non, mais Gis nga niveau.
Waaw, kii moom dafa jàpp ne daal ñun ñooy ak nooy neexam daal.
Oui, niveau Coupe d'Afrique bi fi mu tolloon, Sénégal difficulté bi mu amoon ci premier match bi, ñii Covid, ñii ñëwuñu, xam nga mu dem ba jël coupe, ça fait peur. Bu amee équipe bu taxaw bu am compétition, c'est autre chose.
Benzema ak si di ngeen ko wax mu wat si kimam bi.
Te pour voilà, pour anéantir.
Mel na terroriste nii.
Mbaye Anta, Mbaye Anta, dinaa la mës a fekk ci ginnaaw ñu xeex.
Ah, Karim Benzema mi nee leen ko na wat si kimam bi waaye demal wala fii leer fii leer. Ah, des na benn ñoo nekkaat nii encore. Stade yéen kaay, Ligue des champions, waa tirage bi ba tey.
AC Milan.
Ah, Real, Bayern, Milan AC, PSG, City, machin, ah.
Incha Allah.
Sadio Mané ak Benzema ak Messi ak ñoom seen. Ah, El Hadj Ndiaye waxaat na ci de ci mbir mi mondial bi, El Hadj Ndiaye.
Tey El Hadj Ndiaye.
RTS pour 1 milliard, immédiat 600 millions. Ah yow, ah, retransmission yi. Est-ce que defe naa fii la yem de.
Oui.
Nabou.
Sago.
Defe naa ndekki jot na.
Namoon nañ la nag.
Wóor na Yàlla maa leen raw.
Ça nous a fait du bien de t'avoir sur le plateau.
Wóor na Yàlla maa leen raw.
Wallahi wallahi.
Amal jàmm yow.
Kontaan nañ.
Ba suba ak jàmm.
Ah.
Ba suba.
Revue de presse bi yaa ko def.
Incha Allah, waaw, maa ko def, waaw.
Yaa ko dugg na kon.
Maa ko def.
Dugg na.
Maa ko def. Maa def li ci yéenekaay yi.
Kon mën nañ dem ñu xooli ko.
Waaw, mi ngi en ligne depuis.
On te remercie, incha Allah. Ba suba ak jàmm.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Njaay, Njaay mu baax mi.
Ah, jërëjëf koor.
Nga baaxee ba tey bonoo.
Na bu koor ci weeru koor.
Wallaay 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 wallaay.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf Njaay, jërëjëf. Xanaa ma tàggatoo ak sama waa ji rek, internet yi maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Dafa mel ni ñu ngi ci cappaandaw ba nag.